Déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coono ak jafe-jafe ak jaaxle gi askan yi dund ndax ñàkkum wata ci réew mi, Réew mi quotidien nee nañu jeexagul, ndax transporteur yi doon wax grève 2 fan, léegi ci grève illimité la ñu taxaw. L'Observateur tudde ko grève sans fin, mu di grève bu dul dakk li fekk li leen metti fajuwul. Le Quotidien nañu transporteur yi far nañu dëgg frein accélérateur ba di accéléré lool ak loolu. Nee nañu ngir ñu arrêté seen grève bi ajootul ci ñoom, léegi mi ngi aju ci gouvernement bi. Yéenekaay bi nañu bañ na ko ba négociation yi leen ministre transport Mansour Faye woowoon démb demuñu ca. Li tax nee nañu mooy seen 11 ñaxtu ñi teg ci taabal ji, du Mansour Faye rek moo ci am wàll, am na yeneen juróomi ministre yu ci amub cër, te jàpp nañu ne ngir waxtaan yi mën a jur saafara, il faut que ministre yi seq mbir mi yépp dañuy bokk ci négociation yi. Journal Bés bi nañu grève sans frein ci la transporteur yi nekk. Alassane Ndoye bokk ci kilifa yu kuréel gi jaboote syndicat transporteur yi di dànkaafu ci xët mu njëkk journal Bés bi, ma nga fay wax ne grève guñu sax, li ñu gis ab téeñ la rek, te bu ñu moytul yan bee ciy topp. Sud Quotidien topp wax ji ba gis ca ne bu ñu sàggane ci grève général illimité ci la transporteur yi jëm, ndax négociation yi waroon a am ak gouvernement bi sottiwul. Lu sotti am borom moo waral balaa seen kay mi ngi ñuy wax ne askan wi tàgguguñu ak coono bi ñu dund ci 2 fan yi ñu génne ci grève bi. Vox Populi nañu transporteurs yi, ginnaaw bi ñu génne ci seen grève 48 heures bi ñu waxoon, yokk nañu seeni jéego taxaw fi ñu taxoon. Journal bi nañu du neex a dégg nag ci askan wi, waaye nañu xam ne grève ba mujj na ci ak illimité, mu di lu ñu wutalu fu muy yem. Ñu yem ci xët mu njëkk journal Le Témoin, jàngee fa ne état bu Sénégal ci taxaw defante ko ak transporteurs yi ba mu saf sàpp ca la toll. Négociation yi ñu ubbi woon keroog àllarba jurul dara. Transporteurs yi waxoon grève 48 heures, léegi grève illimité la ñu ko mujjee def. Moo waree état bi moom it taxaw ci wane boppam, diggée na ne dana assurer askan wi seeni déplacement. Ministre du transport di Mansour Faye ni ñu ci biir L'Observateur, ñoom syndicalistes yi préavis de grève bi ñu joxe woon, grève 2 fan la ñu ca waxoon. Bu dee yoon rek la ñuy doxal, seen grève bi ci 48 heures yooyee ci la waroon a yem. Source waa nañu Mansour Faye, ministre transport terrestre, bi muy conférence de presse démb, la mu fa wax yépp bañoon koo wax a gën, ndax waxi xal rek la fa wax. La Tribune nañu wax ji gudd gàtt moo di Mansour Faye lajj na ci transport réew mi ñu ko dénk. Nit ñi ñoo sonn ci jëfi yuqu njuur yi ñuy dund ci secteur transport bi. Ay plaque immatriculation yu doon jar 6 000 francs, ñu yokk ko ba ci 40 000. Wata boo daan muté benn, léegi ñaar nga koy muté, ak yeneen yu ci am yu nit ñi di ñaawlu te ñi ko def teguñu ko fenn. Feneen mu di ci journal Les Échos ngir waxtaane fa leneen, mu di wàllu politique bi. Ubbil yéenekaay bi, journal bi xëy na dellu si ci gise bi woon keroog altine ci diggante président Macky Sall ak waa CUDIS, société civile gi ak waa réseau Siggil Jigéen ci charte non violence ba ñu ko doon yeggee. Président Macky Sall xamal leen ca ndaje ma ne état bi amul benn problème ci autoriser ay manifestation wala mu encadré ko, ndax gis nañu fi ay nit yoo xam ne chaque àjjuma dañu doon manifester pendant ay weer te kenn waxu leen dara. Waaye loo gis nag dafa war a am fu muy yem. Mu ne leen it bu ñuy wax waxi fitna ci politique bi, waree su jël lépp teg ko ci kaw état bi, nañuy xooli ci opposition bi. Opposition boobee, ñenn ci ñoom di waa coalition Yewwi Askan Wi, journal L'Info nee nañu mayuñu ko dara moom Macky Sall ci seen ndaje ma. Dem nañu ba dégg kii di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mu ne danañu kalaame ji Macky Sall ca kanamu haute cour de justice ngir haute trahison, ndax dafa war askanu Sénégal, warit ab sermaam. Ci naka mu ne mooy bi mu recevoir waa jii di Jibril Ngom ci audience ca palais ba, dafa tilimal institution présidentielle bi ñu ko dénk.
Savon de Marseille Alphé, CCPS.